Asalaamaaleykum mbokk internetu Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci rue 13 angle 22, cette émission Dak Artisanat. Balaa émission bi di tàmbal nag, damay jaale sama nijaay bu gaañoon tout récemment, muy Moustapha Seck sës si man rek, di sama nijaay. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xare ko àjjana firdawsi. Ak suñu beneen mama bu tudd Fambaye Cissé tamit, mu nekkoon taalibe Sëñ Bamba. Kooku tamit yàlla na ko Sëriñ Touba teeru, dugal ko ci àjjana yi gën a kawe. Tey ñu ngi ci rue 13 angle 22, seet si fi benn menuiserie bu rëy. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu. Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Gorgui.
Yëkkatil sa micro tuuti.
Maa ngi tudd Gorgui Guèye. Waaw, maa ngi dëkk Médina, rue 13 angle 22. Waaw, maa ngi nuyu mbokku yéen tamit Dak TV boobu. Vraiment def ngeen loo xamante ne ci Médina. Génne ay doomu Médina, wane leen ñi si liggéey tamit, amul luy njukkal leen seen télé bi tamit. Yàlla na nekk ay télé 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 ba ñëpp xaj ci daal.
Amin amin. Ginnaaw bi nga présenté rek, dañ lay laaj lan moo la dugal ci métier bi ak sa jaar-jaar.
Waaw, man métier bi moom, yaakaar naa ne moom dama ñëw fekk samay papa di ko def ak samay mag. Ñoo ma ko jàngal. Di gërëm sama patron MKR, menuiserie Xaadim Rasul. Kooku moo ma koo jàngal, moo ma si inspiré ba mu bëgg ko daal. Waaw, lii moom ñun lii suñu baax la moom, lii ñun lii la ñu mënee. Mënuñu leneen moom. Mu juddu fekk leen ñoom ñu koy def, man tamit ma koy def.
Kon daal bu ma la déggee, menuiserie da nga ko donn.
Si lañ ma ngéntee.
Ah, kon def naa li naan mbëri naan xaalisu mbër lañ ma ngénte, mais def naa yow xaalisu menuiserie.
Waaw, xaalisu bant.
Xaalisu bant lañ la ngénte.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Mais lu tax nga taamu métier bi tamit, yeneen métier
Waaw, métier bi ma fekk sama sunu kër. Dama ko fekk. Maanaam mu juddu sama papa di ko def, samay mag di ko def. Ñu jigéen ñi sax dañ koy def.
Est-ce que
Ñun lii moom Sénégal boo ne MKR, duñ la dañ naan la non, ñoom la, parce que lii ñun ñoo ko moom bokk.
MK bi lañ la signifié?
MKR, menuiserie Xaadim Rasul. Kooku moo ma jàngal métier, mais du man MM laa, mais su may commencé si kooku laa koy commencé, puisque moom ma ko def moo tax.
Moom moo la ko def.
Waaw, moom ma ko def.
Ñu bëggoon a xam ñaata temps nga def ci métier bi rek ak ban année nga ci dugg.
88 maa ngi si.
Yaa ngi ci.
Waaw.
Léegi métier bi, yan jànkonteel ngeen ci am?
Waaw, jànkonte yi ñu fi am jafe na si wàllu matériel bi, comme li ko sama jëwriñ di waxee rek laa koy waxaat. Matériel yi cher na. Ah, jàppalewuñu tamit, état moo war a jàppale artisanat Médina Sénégal yëpp. Puisque ñun du su ñun sax, ñun taxul ñuy wax, mais ñeneen ñi waaj ñëw la ñuy wax.
Ñeneen ñi waaj a ñëw.
Waaw, ñi waaj a ñëw, puisque lii day ñaata nit lay dundal. Ay père de famille nga yor sa atelier, yor leen, di leen dundal. Te loolu état moo war a jàpp ci loolu. Développer artisanal, développer artisanal, puisque réew boo ko déggee, liggéey moo koy développer.
Dëgg la.
Ouvrage moo koy développer. Ñun waruñu jéggaane feneen lenn fii si réew mi. Puisque lépp luy waaye def mën nañ ko fii. Kon nañ ñu ko jox, dooleel ñu, ñu mën a liggéey. Puisque lépp lu ñu am tam si réew mi lañ
Ci réew mi lay des, moo tax ñu naan consommer local.
Jërëjëf.
Ñu bëggoon xam tamit yan façon, yan modèle ngay defar.
Non, ñun toute façon de meuble. Lépp luy xeetoog bant, doxloo ko sax mën nañ ko.
Mën ngeen ko.
Waaw.
Parce que modèle yu bees yi génn léegi, gis nañ ko. Boo demee ci corniche bi fële rek, di nga fa gis modèle yu doy waar ba xam na ngay liggéey loolu tamit.
Waaw, ñu xoolal ñun ni ñuy liggéeyee, ñooñ duñ ko liggéey. Ñemewuñu. Ñun suñu liggéey moo gën a yéeme liggéey yooyu. Bokkul sax, liggéey yi bokkul.
Liggéey yi bokkul.
Waaw, liggéey yi xoolal rek, yow gis nga li ñuy liggéey bokkul.
Dëgg, lu tax nga ni bokkul?
Non, li tax ma ne bokkul, puisque xam nga ñooñu dañuy def commercial yi. Ñun dañuy def industrie la ñuy def.
Industrie ngeen a def.
Waaw.
Parce que tam métier mi tamit dañuy gis ñu bari ñoo xam ni dañuy tijji atelier, du ñu menuiserie, du ñu dara, mais dañuy engagé ay menuisier du liggéey, di dem di def seen expo foofu.
Waaw, loolu am na, mais bokkul koo xam ne da ko donn wala koo xam ne da koo jàng.
Da ngeen ko tarbiyu daal, bu ma la mën a dégg.
Bokkul. Yow tey jii mun nga am sa alal wala sa dara, nga dem jëndi sa benn lal teg fële di jaay.
Di jaay.
Bokkul koo xamante ne si lu juddu si loolu rek lay def.
Mais ñooñu, est-ce que dinañ xam ak métier bi?
Déedéet.
Ak valeur bi dañ ko xam?
Non, déedéet. Xam nga métier bu nekk mu ngi mel ni tey yow jàngoo journaliste, nga ñëw rek nga ne da ngay ubbi télé. Am na.
Am na.
Am na. Mais yow li ci biir dëgg-dëgg ak qualité liggéey bi ak qualité journaliste bi doo ko, ñun ñoo ko, yow yaa koy mën a xam, mais ki ci dugg moom du ko
Du ko xam. Waaw, loolu la olof def naa di wax, loo jàngul rek doo ko tari.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais ñun am nañ client, ñun dañuy dem Praia, dañuy jël suñu meuble fii Partout dans l'Afrique dañ fay yóbbu meuble.
Da ngeen fay yóbbu meuble.
Ba ci Europe, man dama fay yóbbu meuble. Man réew bu ne dem naa fa. Mais dama fay jëlee xam-xam booleeg sunu bos, ñëw defar Sénégal.
Kon yow, bu ma la déggee daal, da nga tarbuyu métier bi te boo tëb rek dugg ci. Ñu ñëw ci bant yi. Bant yi, ba xam yomb na pour am matériel bi, matérielu menuiserie bi?
Waaw, matériel menuiserie mooy li ma la wax rek. Bant bi ñuy liggéey ñun, amul benn bu si jóge Sénégal.
Fan lay jógee?
Côte d'Ivoire, Togo, Cameroun, Gabon.
Gabon.
Importé, dañ koy importé. Ñun tey ñamewoo jël fii benn garab di ko dagg, puisque garab boobu ñu duñ ko liggéey, puisque qualité bant bu mu mën a baaxee du ko mën a am, puisque lépp dañ koy jéggaane. Moo tax état bi dañu war a dimbali, wàññil ñu prix yi, ñu mën a toog liggéey, puisque ñun Sénégal la ñu am. Suñu xam-xam bi ñu Yàlla def, fii lañ koy bàyyi. Fii lañ koy def, puisque ñun fii lañ juddoo, fii lañ am lépp lu ñu Yàlla dénk tam, fii lañ koy bàyyi.
Fii ngeen ko am.
Waaw.
Bu ñu génnee ci loolu, exposition yi, ba xam di nga dem di exposer Europe wala ban façon client tamit nga am fii?
Fépp laa dem exposé yi. Waaw, fépp foo xam ne exposé am na fa, ah, su ma ko yëgee wala ma mën ci dem, dinaa dem exposé ko, wane samay œuvre, ndaxte man li ci ëpp damay dem Chine, damay dem France, damay dem fu nekk. Pour lii mooy tax may jóg di dem.
Di dem.
Waaw, ci bant yi rek mooy tax may dem, te su ma fa jëlee loolu tam, Sénégal laa koy defaat.
Yow daal, bu ma la déggee, loo am rek sa réew nga koy xëppaat.
Moo ma gënal lu ma am.
Moo la gënal li nga am.
Fii laa xam, xaw ma feneen.
Mais clients yi di ñëw di jënd si fii, yan difficulté ngeen am tamit?
Non, client yi moom, macha Allah, man moom damay ñaan Yàlla. Ñoom xam nañ ma.
Xam nañ la.
Waaw, xam nañ ma bu baax, te musuma liggéeyal nit te liggéeylaatu ma. Musul am. Musul am. Saa yu ma xëyee, nit dina ma jox liggéey. Maa ngi ciy sant Yàlla nag bu wér a wér, sant ci samay waajur, sant ci sama kilifa. Waaw.
Gis nañ xale yi tamit, xale yu bari jàngatuñu métier. Bëgg nañu xaalis te dañuy ñëw ci atelier, duñ fa def même pas 6 mois, dem seen yoon, bëgg a ber seen daara.
Waaw.
Loolu ban message nga leen di lancer tamit?
Loolu état da ci am part de responsabilité. Part de responsabilité bu mu ci am mooy réew. Soo bëggee mu développé, da nga leen da ngay xam-xam mooy développé réew. Mooy xale boo amul xam-xam, doo mën a def dara. Lépp lu ñu la dénk day, mais xale yi nañ dem jàngi ji. Dama doon déglu sëñ Sam mu naan minal lahdi ilal lahdi. Kooku au berceau jusqu'à la tombe, mais nit ku nekk saa bu xëyee da nga war a dem jàngi.
Xam-xam.
Jàng, waa, xam-xam.
Xam-xam.
Bu mu mënti Jërëjëf.
Jàng du wees daal.
Waaw, bu mu mënti doon, bu ëllëgee mu mën la jariñ.
Mu mën la jariñ.
Muy xam-xamu menuiserie, muy xam-xamu soudeur, parce que li ma gis nii si xale yi, ah, seen waajur yi war nañ leen dimbali bu baax, comme ñun, comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku loo gis da nga koy jàng. Ñu bañ a yàkkamti, te xale da nga koy jàngal métier, ba bu ëllëgee bu la gisitulee mu mën a demal boppam.
Difficulté bi ngeen am ci biir menuiserie lan la?
Waaw, difficulté bi ñu am mooy matériel yu cher. Ak nit ñi tam nangootuñu liggéey. Tey ouvrier boo fi jël 2 fan 3, comme li nga wax rek.
Tel sa micro bu baax ah.
Comme li nga wax rek. Kay koo fi jël ñaari yoon, ñetti yoon, day dem toog këram. Parce que liggéey la ñu wax, te liggéey jaamu Yàlla la.
Liggéey jàmm Yàlla.
Te lii ñuy defar nii, buñ ko defaree, jóbbuwuñu ko sunu néeg. Néegu jàmbur lañ koy, muy yow muy keneen. Kooku loolu moom mun na si jariñu ba ay sëtaat sëtaatam jariñu si. Kon nañ dem liggéey. Nañ dem liggéey, waaw, liggéey surtout.
Ñu dem liggéey. Loolu am na solo. Waaw, ñu gis tamit seen métier bi bari risque. Gis nañ ci ñoo xam ni dañ ci am ay accident de travail. Loolu tamit après ban charge moo leen di jël, ba xam tamit am ngeen ay assurance ci biir métier bi?
Waaw, loolu xam nga liggéey boo gis ci àdduna, même booy togg sax mën na am accident. Ñun nag suñu liggéey daf cee raw, parce que ay machine ay 800 tours la ñuy yore.
800 tours.
Waaw, yoo xamante ne accidentellement man mii dal na ma. Damay ñaan Yàlla mu bañ a dalati sama mbokku menuisier, puisque li ma dal métti boobu mënu ma la ko expliquer, mais métier bi ma bëgg si laa ko amee.
Ci nga ko amee.
Waaw, si laa ko amee, parce que métier la.
Mais dañuy gis souvent tamit ñu ciy def accident dafa bari trop.
Waaw, bari na.
Seen baaraam yi di dagg, seen loxo yi di dagg.
Waaw, bari na. Mu ngi mel ni tey jii ngay dox si tali rek, oto mbëkk la. Tey jii machine bi ngay yore di ko utiliser, léeg-léeg laam yi mun na tëb, benn accident de te mooy mu mel ni accident de travail. Loolu tam bu ñu dalee, lu man ba ma dalee laa jël ay jumtukaay ba tey man si li ma yore, ku si accidenté, am naa ay assurance yoo xam ñoom mun na leen topp ba faj leen ba ñu wér daal.
Mais loolu dafa nekk loo xam ne yow comme patron d'entreprise nga, foog nga lancer message boo xam ne tamit pour yeneen ateliers yi ñu mën la dégg.
Waaw, yeneen atelier yi ma mën a dégg, ñi bëgg menuiserie nañu dem assurance, bindu ji seen employé ba bu charge yooyu tege ñoom atelier bi du ko mën a attan. Soo fekkee assurance dina leen mën a accompagner, ñu mën a faj ñi nga xam ne ñoo accidenté. Te accident yooyu tam damay ñaan Yàlla Yàlla mi nga xamante ne dara tëw ko te loo ko ñaan mu mooy Yàlla bu mu dalati doomu aadama. Yàlla na menuisier yëpp am jàmm. Yàlla bu kenn accidenté daal, waaw.
Amin, amin. Xam naa waxtu wi tamit léegi mu jot. Li ñu mayoon ci waxtu rek, defe naa ni léegi mu jot. Yow, boo amoon message booy lancé.
Waaw, man message bi may lancé mooy yéen seen télévision bi d'abord. Ba pare dinaa dem si dernière question bi. Télévision bi ngeen am nii.
Muy Dak Médina.
Muy Dak Médina. Damay ñaan Yàlla, si li ngeen di jublu sur artisan yi, Yàlla na leen ko sa borom fay.
Amiin.
Parce que ngeen déplacé wu ñëw xool artisan yi, liy doxal dëkk, liy dundal àdduna, parce que artisan mooy àdduna. Tey réew yu fi gën a kawe, artisan yi ñoom ñoo ko defal seen bopp. Ndaxte ku si nekk sa réew mi nga nekk nga ko mën a defar. Kon Dak TV mii, Yàlla na nekk télé àdduna bi. Yàlla ngeen jëm yéen ñi say liggéey tamit, Yàlla na leen Yàlla ubbil xéewal ba xéewal gi daal baawaan saawaan ba yéen ñëpp ngeen gis seen bopp. Beneen bi may lancé mooy sama mbokk menuisier yi. Menuiserie yi laay wax. Menuiserie bois. Menuiserie bois dafa am yoon. Dafa am noo koy defee, da nga koy jàngi. Te loo jàngu doo ko mën. Nañu bañ a yàkkamti. Grande entreprise yaa ngi fi, comme ko su mel ni MKR ak ñeneen ak ñeneen ak ñooñu nga xam ne c'est des patrimoines ñoo xam ñooy defar ay nit. Ñooñu dama bëgg état bi jàppale leen, puisque ñooñu li ñu mën a génnee ci ay produits, ci ay nit, waaw. Te ñooñu atelier yooyu nga am, grande entreprise yi, nañ leen dooleel. Parce que ñooñu jur, ñun tam ñu ngi jur ñeneen ak ñeneen. Kon ñooñu tam dañ leen war a kattanal. État jox leen ay moyens, puisque ñooñu ñoo mën a yar xale yi. Parce que ñooñu bu ñu saayee saayee rek, lu bëri dinañu rëcc.
Mais état tamit, booy xool ñi mu reconnaître, foog ñu am ay papiers.
Waaw, xam nga ñooñu.
Xam nga, boo nee artisanat rek, da nga war a am li nga xam ni moom mooy carte artisanat, ba pare am ay papiers yoo xam ni da ngay légal, bu état amee marché tamit mën la ko jox.
Waaw, xam nga, boo nee man ku légal laa wax. Parce que tey booy dawal oto sax, yaakaar naa il faut nga am permis.
Non, da nga war a légal.
Tey menuiserie bi, pour nga dawal ko, il faut nga am carte artisanat, nga dem maison des artisans, ñu bind adhère la, nga am NINEA, nga am lépp.
NINEA.
Di participer si impôt yi, loo am nga ñëw fay ko. Loolu état bi dina la mën a jàppale. Mais ñun état, puisque ku amul carte artisanat nekk goo artisan.
Déedéet.
Tey ji bu fekkee da nga bëgg a nekk journaliste, il faut nga am carte journaliste.
Carte journaliste.
Kon lu si nekk dafa am yoon.
Man mii artisanat la, am naa carte artisanat. Waaw mbokk yi, ba léegi dañu ñëw fi nga xam ni moom mooy menuiserie MM. Waa Dak Médina tànn ko nag, mu jël prix lauréat bi nga xam ni chaque année la, muy prix artisanat bi. Monsieur Mamadou Gueye lañ ko jagleel. Dañ koy bàyyi rek mu wax ci bis bi. Monsieur Mamadou Gueye, ñu ngi leen nuyu. Loo wax ci bis bi?
Ah, xanaa bés bi moom dafa nekk bés bu ma gën a neex sama histoire menuiserie, puisque ay nit ñu nekk Médina, ñu nekk Sénégal, ñu nekk Dakar, gëstu ñëpp, bàyyi ñëpp, ñëw ba ci man, jagleel ma bés bi. Kon nag damay ñaan Yàlla, bés bi Yàlla nañ ko Yàlla ñi àggale kook jàmm. Ñun ñii ñëpp, bu Yàlla bu ci kenn manqué. Bés bi nag maa ngi ci woo sama mbokk ouvrier yëpp, mécanicien, menuisier, tôlier, képp kuy ouvrier Sénégal, bés bi sa bés la. Te ku ci nekk tamit, bés bi yow laa ko jagleel. Te bés bi dafa nekk bésu liggéeykat yi, te dafa nekk bés boo xamante ne nii bésu képp kuy liggéey we jomb la. Kon ku si nekk si li ngay def, na nga si góorgóorlu, farlu ci ba Dak Médina bi dina la fekk si, parce que ku ci nekk xam na fi li ngay def. Kon loo ci def rek, sa bopp nga ko def. Te télévision bii nag moom, vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ak ñi siy liggéey yëpp, Yàlla bu kenn am njàqare foofu, Yàlla nañu yokku ba daal ba ñoom ñëpp ñu yëg ko. Ñi ñaanal ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm ba bés boobu. Le 8 décembre, 17 heures, bu ko kenn uutee, Douta Seck mu ngi fii jàkkaarloog mairie bi. Képp kuy liggéeykat, waa marché Tilène nag, waa Sandaga, waa Gueule Tapée, fu waay nekk ci Sénégal, waa Corniche, maa ngi leen di woo. Kooku moom su ma duggee Corniche moom, képp kuy liggéey bant di nga ñëw.
Léegi lan ngay tëjee rek?
Waaw, li may tëjee mooy Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Si réew mi ñu nekk muy Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax.
Amiin.
Yàlla barkeel sunu liggéey bi tamit, liggéey bi ñuy def.
Amiin, amiin.
Mais ñu ngi siy sant Yàlla, comme Yàlla bu la mayee wér, nga xëy dem yendu ba ngoon, nga nekk ci dara rek, sant Yàlla. Maa ngi gërëm ñëpp, di rafetlu yéen daal seen ñëw bi ngeen ñëw fi daal. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, lii leen leen indiloon ci menuiserie bi nga xam ne mooy MM, nekk fii ci rue 13 angle 22. Moom nag développé na lu bari, wax na tamit métier bi fu mu jaar, métier bi da koo donn. Affaire yi doo xëy rek tëb tëb rek bëgg a defar lal. Moom da koo donn ci ay waajuram, tarbiyu métier bi, dem na partout dans le monde nag, wax na jaar-jaaram, wax na fi mu dem yëpp, lancé na message boo xam ne tamit ñi jàng métier.
Ak ñu dugg ci métier bi. Ah, seetaan leen émission bi, di ngeen ci jaruñu de. Te Dak Médina ñi ngi préparé bis bu rëy muy sargal la grande Médina. Fan lañ ko defee? Muy Douta Seck le 8. Ah, ku ko rate tamit rate nga lu rëy. Xaar leen bisu Dak Médina bi. Du ma bàyyi tamit te gërëmuma sama caméraman bu ñaawul bi ma jàkkaarloo, muy sëtu Boursine bi, ak Malick Sow ak Kumba Lamine Koli l'infatigable, ak ñaari Malick yi ak Kumba ak Leblanc. Di ñaanal tamit suñu Lions yi, démb dañoo fubal, ñu gagné ñu 2-0. Dañuy ñaanal rek bu vendredi incha Allah ñu dóor Qatar 3-0, dóor Équateur, suñu borom may ñu qualifié huitième de finale. Def naa Yàlla mun na ko. Te Aliou Cissé El Tactico, yow laa waxal de, xamal luñ la waxul. Kon ba beneen yoon, ngeen seetaan suñu Dak Artisanat rek tous les mardis. Jërë ngeen jëf.